Rek laa amoon ci li may wax, incha Allah. Yal na Yàlla may président Ousmane Sonko ndam ci barke Seydina Muhammad.
Voilà. Bisu bu ñu ko mënee bàyyi rek ñu daal di yëkkati, ñu daal di wax kàddu yi nga xam ni Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati, ndax Pape Alé Niang mi ngi wax que ne défense de rire, on nous dit que l'agent judiciaire de l'État récuse le juge Sabassy Faye, dont le frère El Hadj Saliou Faye, adjoint au maire de Ziguinchor.
Jërëjëf.
Voilà, Ousmane Sonko, le juge Abdoulaye Ndiaye qui a rendu la décision de rejet du recours d'Ousmane Sonko et le frère de Alioune Ndiaye, secrétaire général du ministère de la Justice, et tous les deux oncles de Abdoulaye Sylla, ami, voilà, intime du couple présidentiel et candidat aux élections finales et aux élections. Finalement, advienne que pourra, le dossier Sonko a fini par les ridiculiser au grand jour. Voilà, moom Pape Alé Niang mi ngi tontu la nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko que ne juge Sabassy Faye moom mooy frère El Hadj Saliou Faye mi nga xam ne jamono ji moo nekk adjoint ca mairie bu Ziguinchor, fi nga xam ne Ousmane Sonko moo fa nekk maire.
Pape Alé waay.
Mais Pape Alé Niang mi ngi leen di fàttali ne leen pourtant le juge Abdoulaye Ndiaye moom mi nga xam ne moo joxe décision de rejet du recours d'Ousmane Sonko na ku ne xam ne ndiki vendredi passé la ñu daal di rejeté boobu le recours bi nga xam ne Ousmane Sonko dugal na ko foofu noonu ci Cour suprême. Mi ngi xamal que ne juge Abdoulaye Ndiaye moom moo ko rejeté, moom moo joxe boobu les décisions. Et pourtant moom mooy le frère de Alioune Ndiaye, nekk secrétaire général du ministère de la Justice. Voilà, ki nga xam moo ko jiite woon di Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall.
Et ñoom ñaar ñëpp nekk maanaam ki nga xam ne les deux oncles de Abdoulaye Sylla, ñoom ñooy tonton ki nga xam ne Abdoulaye Sylla, nekk intime, maanaam koo xam ne dafa féetewoo ci Marème Faye Sall ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall. Et pourtant moom moo doon candidat, nekk na candidat ci les prochaines élections yi nga xam ne ñu daal dëdmal. Voilà, moom Pape Alé Niang jàpp na ne Ousmane Sonko, dossier Ousmane Sonko daf leen di wàccee, maanaam daf leen di doyee daal en quelque sorte, ndax li ni mel xalaatuñu woon ne Madiambal Diagne dina ko yëkkati. Ab journaliste moo ko wax, ab journaliste tontuwaat ko.
Ah oui, mooy yoon bu ñu amee réponse, parce que itam réponse bi xaw na méngoo gatsa gatsa, parce que may daanaka temps bi yàggul, ah, parce que sànq la nga jot propos Madiambal Diagne boobule ñu def ci suñu jàngat.
Voilà. Voilà.
Daanaka li ñu ci def jàngat sorewul ak li nga xamante ni moom la Pape Alé.
Ndax kii daa bokk ak kii, kii tamit daa bokk ak kële.
Voilà, parce que voilà, parce que toujours loolu réew mi mennum réew la, du ñaari réew.
Voilà. Ñëpp mbokk, ñëpp billaay, ñëpp ay mbokk lañ.
Voilà, nekkuñu ci réew boo xamante ni réew bu tumuranke la, wala boog itam kii dafa jógee fee, kee jógee fii. Non, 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 réew mi ñun ñëpp ay bokk lañu. Ku ci nekk rek rafetalal fa nga nekk ak la ñu la sant, taxawaay bi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci yow, nga fexe ba rafetal ko. Mais foo nekk rek xamal ne mbokkum ñëpp nga. Li am solo rek mooy décision yi ngay jël, est-ce que askan bi nga ko jëlal wala boog sax mbokk nga ko jëlal? Loolu mooy li am importance dëgg-dëgg, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am njàngale bu am solo boo xam ne daf ko ci def. Dafa am bis am kenn ci ñi nga xamante ni amaana jàppee nañ leen ay sang, wala boog itam ci famille bu rëy, wala boog itam yax bu rëy la bokk. Léegi ci l'islam ñu àtte dogalu àtte ne koo xamante ni sàcc nga, dañuy dagg sa loxo. Léegi nag am koo xamante ni ci famille bu mu bokk, amaana mën nañ ko tuddee famille yax bu rëy. Léegi nag bi ñu jéemee ruumandaat que ne kii de comme ci yax bu rëy la bokk, dinañ am daal gàcce ci di dagg loxoom, voilà, mu war fi nekk di dundee loolu ci sunu biir.
Voilà.
Bi ñu ruumandaate loolu ba yeggee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu am naqar wu rëy rëy ci xaritam sax amaana bi ñu jaaree woon wax bi ba mu yegg si moom, mu xamal leen ne même Fatima bi nga xamante ni sama doom la, bu defee naka su dul noonu na yar bi dal ci kawam.
Ouais.
Bu ñu waroon bu sàccoon ba ñu war a dagg loxoom itam dañ koy dagg, parce que loolu mooy mandu, loolu mooy njub. Atte bu xasee ba wàcc rek, li am solo mooy du diw diw mbokkam la, diw diw mbokkam la. Non, non, non. Kon le fait que kon ki Madiambal Diagne génn bëgg a gëmloo nit ñi wax boobu rek, kon moo ñuy xamal ne kon amaana kon bépp atte boo xamante ni kon jib na te ka jibal atte bi bokk ci ñi nga xamante ni ñoo di régime bi fi nekk, wala boog itam faran doon seen farandoo, wala boog itam doon seen mbokk ci wàllu famille, kon amaana kon atte boobu kon day méngoo ak li leen neex. Te nag kon dañuy am tiitaange kon ci Ousmane Sonko depuis mu dala dem ak justice ak léegi, te mosul am loo xamante ni daanaka xol bu féex la ci justice. Est-ce que nekkul ne kon toujours ñi nga xamante ni ñooy yor dossier am dañuy nekk famille ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci régime bi, wala boog itam dañoo nekk ñoo xamante ni ay alliés politique la ñuy doon? Parce que bu dee ne dafa jàpp ne liy génn tey bu favorable ak Ousmane Sonko, mbokk Ousmane Sonko la, wala boog itam mbokk jegeñaaleem la, te li doon génn daawul favorable.
Voilà, mais
Ak Ousmane Sonko. Kon mooy tout simplement kon li doon faral di génn te du ngëneelu Ousmane Sonko, ña ko doon teg mooy mbokku état bi fi nekk wala boog itam mbokku régime bi fi nekk. Te justice nag wala boog itam attinu réew waree su la doxee noonu. Kii taxaw daal pour atte waru faa nekkal kumba mi am ndey, waru faa nekkal itam kumba mi amul ndey. Ku yegg si rek na xool liy dëgg nga moom ko mu jox la ko, parce que bu la ko joxul fii ëllëg yow mal xiyam dina la ko jox.
Mais on dirait que ni moom Mansour, la nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko, Pape Alé ginnaaw bu nga ko tontee pare, Maïmouna Bousso aussi tontu na ko. Ku ne xam ne Maïmouna Bousso jamono ci mi ngi foofu noonu ca Ziguinchor di teewlu li nga xam ne moom mooy àtte bi, te en plus tamit mi ngi ci biir salle bi ngir teewlu yooyu les àtte. La mu xam le la mu bind ci sur sa page Facebook, ma ngay wax que ne Madiambal Diagne qui parle de récusation du juge est dans la manipulation. Il ment car les avocats de la partie civile n'ont même pas encore pris la parole, parce que moom Madiambal Diagne dafa wax que ni juge bi Sabassy Faye, maanaam ki nga frère am adjoint wu Ousmane Sonko la. Kon partie civile bi dañoo demandé woon à ce que ñu écarté ko, maanaam moom wàllu récusation la doon wax, que ne dañoo récuser ki nga xam ne moom mooy juge bi, alors que li ni mel amul, ndax ki nga xam ne mooy Maïmouna Bousso mi ngi wax que ne la partie civile jëlagul kàddu bay wax ci wàllu sax récusation boobule, maanaam pour wax que ne nañ écarté diw wala diw parce que mbokki diw la.
Ok.
Loolu mën naa ne Madiambal Diagne moom moo ko wax que ne dañoo daal di wax que dañoo daal di écarté boobule juge ndax mbokk ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko la wala frère am moo ko Ousmane Sonko, ñoom ñooy liggéey te dañoo jegeyantoo, alors que moom Maïmouna Bousso nee na loolu li dara amu ci, ci manipulation la nekk, parce que jamono ji la partie civile jëlaguñ sax li nga xam ne mooy parole pour wax ci li nga xam ne Madiambal Diagne wax na ko. Lan moo tax kon Madiambal Diagne di génn bien avant la partie civile waxul? Kon moo lay firndeel que ne ba léegi ci moment wu manipulation la nekk, ba léegi ci moment boo xam ne pour manipuler nit ñi, ndax ku ne xam ne ni ab décision bu am solo le Sénégalais di xaar, que ça soit nga ànd ak Ousmane Sonko, que ça soit aussi nga bañ a ànd ak moom, yaa ngi xool ba xam décision bi dina favorable, yaa ngi xool wala décision bi dafay défavorable ci moom. Mais su génnee yëkkati les kàddu, on duñ ne guleet na quand même.
Non, non.
Te tamit duñu bett quand même venant de lui, bien vrai que ne journaliste la te dañ ko respecté bu baax a baax, mais nag venant de lui ak yeneen propos yi nga xam ne amaana daawoon nañ ko dégg, kon li ni mel du nekk loo xam ne lu ñuy bett la wala lu ñuy surprendre la quand même.
Du doon mbetteel. Heureusement nag dafa doon benn jëmm boo xam ne moom il fallait que muy fàttali boppam. Est-ce que xam nga ne mënoon nañ fi toog suba ba ngoon di wax te sa xel, sama xel, xelu suñuy internet du mos a dem ci Madiambal Diagne. Mais foo ko fàttalikoo rek dafa wax loo xamante ni dafa lëmbe ci mpénc ba tax nit ñi xel daj ko. Te nag jàpp naa ne jaar-jaar bi mu jot a am wala boog itam fi nga xamante ni yëpp jot na fa nekk, yaakaar naa ne waroon na ko may au moins benn bagage boo xamante ni wala boog itam benn njëriñ boo xamante ni jëriñ na ko askan wi ba nga xamante ni xel mën na koo daj même bu noppee. Mais Madiambal toujours nga dégg turam rek xamal ne moo wax. Foo déggee turu Madiambal laajte lan la wax, xamal ne dafa jàmbati njàmbu lu bees. Après tur yëpp wala boog itam wax yëpp jëmaat ci moom.
Nga ne dafa nga ne dafa lan?
Mais bu jàmbee njàmb lu bees rek après ci lay turam di doog a jibaat. Mais fekk jàmbul moom Ndiaye Savon ñoo yem, daanaka doo ko dégg.
Bu la Mame Ndiaye jàppee.
En tout cas manipulation boobee dafa dem ba même bu dul dëgg, dem na ba ñi nga xam ne ñoo janoo ak moom wala boog ñi nga xam ne ñoom lay contredire di leen jéem a faagagal, dem nañu ba maanaam langage boobu métti, maanaam ta xamee nañ ko maanaam teg nañ ko ci kanamam ba boo janoo ak Madiambal Diagne manipulation la say maanaam fi bët yi nekk et tout, maanaam daanaka boo liir kanam gi da ngay mel ni manipulation nga fay gis.
Ouais. On dirait que dafa tiit de.
Voilà, te loolu moment bi mu ko génnee doonul moment boo xam ne moment bu gën la.
Non, non.
Amaana nag fekkee nekkul dafa am ay stratégie pour wàllu communication wala manipuler nit ñi pour am fu ñu leen yóbbu, am leneen luñ na ma def.
Voilà.
Mais daal li muy ci jàngat bi ma ci am daal bu gàtt rek ndeyaa moo di dama jàpp ne dañoo njortu que ne lay génne tey ci tribunal bu Ziguinchor dafa favorable ak Ousmane Sonko. Bu loolee génne nag lan lañ war a tegaat ci loxo askan bi mooy li nga xam ni mooy li Madiambal génnewaale wane ne bon mbokkam la moo tax. Te nag loolu boo ko tegee ba noppi di nga ñu leeralal bés yi nga xamante ni ñu ngi daan atteel ñàkk Sonko, ña ko daan atteel ñàkk mbokki kan lañ.
Ouais. Voilà, mi ngi noonu nag ba léegi rek mbokk internet 313 digital, mën ngeen a dugg ci ligne bi 77 227 12 12, ñu ànd ak yéen ci téléphone bi le temps que rek yeneen information di daw di wàcc jëm ci Ousmane Sonko ak procès bi foofu noonu ca tribunal d'instance de Ziguinchor. Laata loolu ñu daal di jël mbokk internet bi. Allo?
Salaamaaleykum.
Allo?
Allo, soxna si, maa ngi lay ziar.
Allo, oui, sëñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ni ngeen def ak coono waay.
Allo, voilà, yëkkatil kàddu gi tuuti rek pour que déggante bi mën a neex.
313 ah.
Digital, yaa ngi ci biir.
Waaw, maa ngi di ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, sëñ bi.
Di rafetlu bu baax seen plateau bi.
Merci beaucoup.
Waaw, tout le temps moom ñu ngi koy suivre bu baax a baax. Di am information yu wér te wér.
Merci beaucoup.
Waaw, ñu leen di bëgg.